Voilà, ñoo ngi pouponnière Touba, indi don yi. Ah, parfum yi fële la, Thiès.
Andi mu ma xool nii.
Looy xool yére yi fii la tam. Voilà, orphelinat baa ngi nii.
Day wane lépp.
Waaw, ah, xaalisu jàmbur ku ko jël boo paree danga koy wan fi nga ko dugal, du dëgg? Fii laa ko dugal. Bokk te ñett yi ma ko dugal. Voilà, yeneen yi ñu ngi si yeneen pouponnière yi. Donc comme bu konoon bi tam ñu ngi si tabax. Donc ku si mun jàpp rek, xam naa après dinañ leen wan ciment beeg xeer yeeg affaire yooyu ñu jënd. Mais yeneen don yi moom moo ngi nii. Voilà, yii dañu indi Touba si orphelinat bi. Waaw, di leen remercier bu baax si jàpp bi ngeen si jàpp. Kiren seen doom bu baax nii nekk biir Touba. Kii du seet man xam nga sax ndax maa ngi leen di gis, gisuma dara ci naaj bi, maa ngi snap nit ñi waaye gisuma dara. Équipe bi ñu àndal ak ñi ndeysaan, xanaa ma tourné filmé ñi. Waaw, mooy tane nag. Tey monsieur si dafa ñëw de, ñëw bisi ba mu fëlee waaye wul Emile, Emile kaay, naaj bi ñëpp la tàng, awal ni.
Dama tàng te nga ma bàyyi. Bu tàngee damay sufe.
Boo sofee ma sofe. Njaay nga sant, ma sant Njaay, ñu raag biir Touba.
Dama tàng ba fu mu
Cuukal bi, cuukal bi ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi waaye nuyu ñëpp di leen sant, di am mbégte lool nag di àddoo fii ci orphelinat Kër Maam Diarra, muy pouponnière bi nekk fii Touba. Ñu am mbégte lool nag ci dalalaat soxna Bisu ci ak mboolem bi ñoo ànd ak moom ci liggéey bi, rawatina kilifa bi nga xam ne tey ñëw na ànd ak moom, muy taxawaay moom yàgg na ko def nag ak ñu ko seqal ñëpp, muy ñëw di dimbale tuut tànk yi nga xam ne ay jirim lañ, di ay baayo, xale yu ndaw, di ay liir. Ñu duggee ci biir da leen gis judd seen yaay génn àdduna, desuñ kenn ci kaw suuf ku may jullit ñi ak ñi nga xam ne ay bonne volonté mooy ñi bëgg a def lu baax, ndax acte moom acte humanitaire la, boo ko defee yaa ngi taxawu doomu aadama, te loolu mooy jaamu Yàlla gi gën a fort. Xanaa ñaan jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, li ngay jullee ko war sa bopp la yem, mais taxaw doomu aadama doonte benn type nga def ci bopp ci ab jimi jëm sax mu survivre dund boo liggéey lépp mu def ci baax, yow yaa ngi ci biir. Te ñi ñi taxaw fii xamuñ ëllëg ñu ngi doon. Kon nag ñu ngeen sant baax, di leen gërëm, ñaan Yàlla suñu borom fay leen lu kaw seen jot, suñu borom te barkeel seen liggéey. Te loolu dal nañ ci xel parce que yonent bi sans la moo ko digee, moo ne képp kuy taxaw jirim digg la ñaar, boo dundee nga barkeel, boo faatu da nga dem àjjana dend ak moom. Nii la ko tax ñaar baram. Kon nag loolu jëf ju màgg la, surtout nag taxawaay bi ngeen defaat ren, ndax ñëw ngeen ci jamono yi ñu ngi jëmal koor, macha Allah, waajtaay koor, yaakaar naa fi yoom tey incha Allah koor gi duñu am jafe-jafe. La ca dolli kon mooy bâtiment bi nga xam ne mu ngi nekk suñu gannaaw, muy chantier bi, benn centre médico social boo xam ne dañ ko taxawal ngir fas yéene saytu wér-gu-yaramu xale yi nekk ci biir, mais nag ak koñ bi tamit, ndax fii bërëbu fajukaay dafay xaw a sori tuuti. Donc bu noppee pédiatrie am na ci biir ak maternité, dana jàppandal bu baax a baax ba wér-gu-yaramu xale bi ko saytu. Bi ñu ko lancé daanu bi fi ñëw fekk ñu doog teg première pierre boobu ay 400 nangam mi la fi bàyyi woon ci xaalis, macha Allah, bokk na ci ñuy dimbale. Ren jii indi nag fi béton bu bari ak ciment ak fer loo xam ne dañu dimbale lool. Ñu koy sant ak ñëpp ñëpp.
Waaw, daaw pose de première pierre la woon. Ah, avancé ngeen de, alhamdulilah.
Fondation bi noppi na, ñu ngi commencé bëgg a yëkkati.
Di yëkkati. Ah, léegi ñun bi ñu kii bi indil ban la? Ah, bi mooy kii bi, béton bi. Waaw, baax na. Donc donateur yi jàpp ngeen si tabaxu poste de santé bi ak ciment bi moo nekk nii. Fer bi nii la toll. Li mooy ñaata?
Ñaari bërigo fer bu mag.
Ah bon?
Baax na, baax na.
Ah, nañ jéem a utaat xaalis pour jëndaat, yaakaaroon naa gën na bëri lii. Voilà, donc lii mooy centre médico social bi pour xale yi, comme ça bu ñu ku feebar mun faju fii. Ah, pédiatrie ak maternité. Après ñi nekk si koñ bi dinañ ci. Ah, loolu moom lu baax la, franchement ñëpp war nañ ci jàpp. Murid yi, Aïcha, ñëw leen, Touba la nekk, ñëw leen jàpp si orphelinat bi vraiment, ndax bu paree yaakaar naa waa Touba yëpp si bénéficié wu. Ah, loolu moom rafet na. Mais fii orphelin yi rek ñooy ñëw wala am na ñoo xam ne seen waa kër ñu fi orphelin rek?
Xanaa ay benn benn yoo xam seen mbokk yi ci liggéey ci biir. Soo bëri ay benn ak ñaar ñaar ñu ngi waaye am loolu soo ñàkk seen ndey ak seen baay soo ñàkk nekk.
Ndeysaan, danañ leen di téye ba ban âge?
Voilà, dafa am ñaar étape. Premier étape yi ñu leen téye ba am un an et demi ba commencé xam ne ñu dellu seen bopp. Dama am seen fay bi jot su ma tee jàng commencé ci waa leen jàngi duñ jël. Ñi fi nekk ñëpp la seen yaay gaañu, juddoo la seen yaay gaañu. Massa bismillah, ay yaram.
Nu tudd? Nu tudd?
Moussa la.
Moussa.
Moussa Dia. Fan la?
Moussa. Moussa, yow bëri nga jàmm de.
Ça va.
Voilà.
Des na am na ay fantasme. Su kii da ngay bàyyi xel baax xar kanam xale yi.
Moo amoon. Waa lii moom meew moom kuy indi pouponnière yi war nga koo indi.
Parce que fii dañoo am ñaari système, am na xale yoo xam ne comme as yi dañu am mais seen mbokk mën nañu joxe.
Di leen nàmpal.
Ñu leen bàyyi, dañuy bàyyi ci mbokk yi, ñoo leen di dundal.
Ok.
Sa semaine ñu jox leen vraiment, jox leen meew, jox leen couche yóbbu.
Mu daje Kirène don bee ngi nii. Donc comme chaque pouponnière, Kirène daf ñuy accompagner tous les jours, peu importe nombre bi ñuy dem, ñii suñu ginnaaw tout le temps di ñu jàppale. Donc merci beaucoup.